Mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare. Ginnaaw bu ñu jógee ci màggal bi rek, ñu delluwaat ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Ki ñu jàkkaarloo nag, xam ngeen ko bu baax, muy zootechnique Lamine Diong. Seetaan ngeen ko fi, yaakaar naa yàggul dara, mu doon wax yéenam ci li nga xamante ne moom mooy làmb ak bëgg-bëggam ci CNG bi. Gannaaw ba mu waxee li nga xamante ne moom mooy xalaatam ba def conférence de presse am, dem na seeti ki nga xamante ne moom mooy ministre bi nga xamante ne moom moo yor CNG bi, moom moo koy dénkaane. Am na ay kàddu yoo xamante ni waxante nañ ko ñoom ñaar, fas nañ ko yéene laaj lan lañ ci mën a xam ak li nga xamante ni déplacement bi nga xamante ne def na ko dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Pape Mayel Diop. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Maa ngi lay nuyu di lay ziar, Zo.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni kontaan naa bu baax ci teewaay bi, di ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaan ci màggal gi ñu jugee. Lu fa waay ñaan, yàlla na ko Yàlla def si barke Seydina Muhammad. Di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di wax ni wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci teewaay bi, di nuyu suñu président Macky Sall, monsieur le ministre Matar Ba. Waaw, di leen ziar daal, kilifa yëpp ñu ngi leen di ziar. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Màggal woon nga, yaakaar naa.
Waaw, màggal gi ma wax dëgg Yàlla jàll na si jàmm, wax dëgg Yàlla dem nañ si jàmm, ñibbisi si jàmm. Màggal nañ daal, màggal, waaw, wax dëgg Yàlla màggal nañ.
Nag sa màggal?
Waaw, màggal gi moom neex na moom, franchement moom màggal gi moom neex na trop trop. Di ñaanal, ñaan nañ fa tamit mbas mi tamit Yàlla jëlee ko fi. Mu jeex, loolu yëpp ñaan nañ ko fi. Ak tamit bépp jafe-jafe yu Sénégalais yi dund, àdduna bi daal, lépp ñaan nañ ci jàmm daal.
Waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Léegi bu ñu paree sax dinañ am ci leneen loo xamante ne moom la ñuy waxtaanee par rapport ak seen liggéey bi ngeen di liggéey, yéen agence immobilier. Mais nañu wax ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji. Def nga benn point de presse di wax sa bëgg-bëgg ci làmb, sa bëgg-bëgg ci CNG bi. Ba mu lool ba loolu weesoo, ñëw nañ dékkal suñu micro, nga wax tamit yan ambition nga am, comme ni ma ko waxee. Bi nga paree ci loolu, dem nga seeti ministre bi. Da ngay dëggal loolu wala? Parce que gis nañ ay image yu wane ni yow ak ministre bi taxaw ngeen ba ngeen di joxante loxo noonu.
Waaw, wax dëgg Yàlla dox nañu mission yi, parce que mun naa ne nag def nañu si lu ñu waroon def, pare nañ si, dootuñu si toppati nag di daw ak wala ñuy am dara lu ñuy wax, parce que mun naa ne lépp rek si defar làmb moo ñu tax a jóg. Waaw, ba ñu jugee tamit dem nañ seeti suñu kilifa ministre bi, dem nañ waxtaan ak moom. Lu waxtaanuñ fa dara nag lu dul cadre làmb rek. Waaw, waxtaan bu doon leneen moo ñu fa taxaw yóbbu tamit, ci loolu nañuy waxtaan. Mais bañ demee si làmb nañu waxtaan. Wax dëgg Yàlla ku am yéene moom it ci làmb la. Mu nekk koo xamante ni ku baax la. Ba ma ko seeti jee, oyof na, wàcce boppam, waxtaan na ak man. Wax dëgg Yàlla ku am ambition ci làmb la. Waaw, buñ ko bàyyee làmb ji rek, defe naa ni Sénégalais yi dinañ kontaan quoi. Waaw, wax dëgg.
Moom ministre bi. Bi nga ginnaaw bi nga defee point de presse di wax ni CNG bi yittewoo nga ko pour suqali làmb, waxtaan ngeen ci loolu, yan kàddu moo jógee ci moom ñëw ci yow ak sa idée boobu noonu?
Waaw, xam nga tey jii moom ministre bi mun naa ni moom moo ñu jiite ñun ñëpp ci cadre sport. Man président écurie la, moom moo ñu jiite. Waaw, parce que moom mooy suñu njiit, mënuñoo wax ba du nekk suñu njiit. Wax dëgg Yàlla su doon si leneen la yëngu sax, boo ñëwee dara si encouragé. Waaw, wax dëgg Yàlla encouragé na ma, na ma li nga def tamit baax na. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit félicité na ma si daal. Waaw, mais nag amu waxuñu si wax yoo xamante ni yu sori la carrément yooyu la. Moom wax dëgg Yàlla moom si yéenam ci làmb rek la wax. Waaw, yéenam la wax si làmb. Man tamit ma koy dëggal ni ko ah, nañ ko seetaan. Waaw, nañ ko seetaan te ñaanal ko Yàlla te xam ni moom ak dina wax dëgg Yàlla Sénégalais dinañ kontaan quoi.
Mais bi ngay dem ci moom, est-ce que pour xam yéenam ci làmb moo la taxoon a jóg? Wala da nga amoon ay points yoo xamante ne soo demee bëgg nga ci waxtaan ak moom, comme ni ngay laajee CNG bi, nga dem ni ko comme CNG bi yow yaa koy joxe, man kat soo ma ko dénkee dinaa doxal lii, dinaa doxal laa. Loolu am na seen diggante wala loolu jotul am?
Dëgg la, dëgg la, lu ngay wax lu wér la. Xam nga tey jii mun naa ne Sénégalais yëpp seetaan nañ ma. Waaw, parce que mbir nag doo ci topp di wax di tarara di wax noonu. Waaw, bu mu demee moom xam na carrément man li ma tax a jóg. Mais comme moom sorewul ci waxtaan boobu, waxuñu si yenn carrément. Man daal si lu ñu waxtaan moom mooy maanaam si làmb ji nañ doon waxtaan. Xam nga wax dëgg Yàlla moom it ku baax la. Kon waxuñu fa, am na yenn yoo xamante ne te kilifa tamit doo ko seeti ngeen waxtaan waxtaan nekk nga toogaat di ko génne. Xam nga tey ji mun naa ni yow Lutte TV bi, waaw, dara duñu ump fii moom, mun naa ne fii la lépp di leeree. Moo tax sax xam nga ñu waxtaan ci. Ba ma jugee ci moom, ma seeti ji Pape Mayel.
Ma ñëw seet si ko, mu nekk nag ku baax nag, Pape Mayel.
Yaakaar naa avant nga gis ministre bi sax, Pape Mayel nga njëkk a seeti.
Non, ministre bi laa seeti.
Waaw.
Bu jugee ma seeti ci Pape Mayel.
Ok.
Waaw, Pape Mayel moom, li ma ko seeti jee mooy lenn, dama xam ne moom mooy Alioune Sarr, Alioune Sarr mooy moom. Waaw, ñoom ñaar boo leen gisee moom nii nañ def. Ay doomu ndey nañ, ay xarit nañu, ay lépp lañu. Wax dëgg Yàlla moom si ma pour ma gis Alioune Sarr, man ci moom laa jaar. Na ko nag lenn dara taxumaa jóg, Alioune Sarr laa soxla, man maa demandé pour gis Alioune Sarr. Moom it mu nekk ku oyof lool. Avant tout, ba ma ñëwee seet si ko, dafa ma yóbbu ci bitik, solal ma yére ci kaw ba ci suuf, yére bu rafet. Ba pare dugal ma ci otom, dawalal ma. Ñu dem ma seet si Alioune Sarr. Ba ma ñëwee seet si Alioune Sarr, man sama àdduna sax dafa tukki. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que ba mu ñëwee maa nga fekk mu teg si jaada, yor kurus. Yaa ngi dégg, toog ci saalam di seetaan mat. Ma gis ni kii ndeysaan kii nitu kase la daal. Moom it maa ngi moom ñu waxtaan, moom it mu encouragé ma ne ma àdduna lii moo fi nekk, da ngay gëm sa bopp. Wax dëgg Yàlla di lañ moom man maa dem ba koy ñaanal sax, moom moo ma ñaanal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Mu nekk ku baax nag, wax dëgg Yàlla. Alioune Sarr moom aw ma lu dul di ko ñaanal moom it, comme li ma waxoon rek, am nit di nga ko ŋàññe te fekk da ngaa deful déplacement ba ñëw seet si ko. Moom it wax dëgg Yàlla waxtaan nañ si làmb waxtaan bu yaatu. Loolu waxtaanu biir néeg la. Waaw, waxtaanu biir néeg la.
Dafa mel ni da nga gis ci Alioune Sarr ak ministre bi loo xamante ne bokkul ak li nga foogoon ci ñoom, ni ngay waxee nii.
Dëgg la.
Maanaam dafa am benn xel, beneen xalaat boo amoon ci ñoom, comme ni ko nit ñi di amee ci ñoom, boo xamante ne wuute na ak li nekk ci ñoom.
Dëgg la, su Pape Mayel nag. Kooku moom ma gën a frappé, parce que bi ma koy seeti, foonoon naa bu ma egsee dinaa fekk garde corps yi wër ko. Waaw, dinaa fekk garde corps yi wër ko. Wax dëgg Yàlla, ba ma ko seetsee, man ba mu taxawee di wax sax, man nee naa est-ce que kii mooy Pape Mayel? Waaw, ba pare teg si ak jamono ji nu mel léegi, mu dugal ma ci biir otom. C'est la première fois mu gisante ak man, dugal ma ci otom, dawalal ma, yóbbu ma, dafa jëndal ma yére, ànd ak man ba ci Alioune Sarr, fëgg bunt bi dugg. Non, wax dëgg Yàlla, moo tax àdduna booy dox da ngay gën a xam lan mooy àdduna. Fii àdduna lépp loo gis rek day jeex. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni touché na ma trop trop trop. Man nag mooy li ma waxoon rek, damay continuer di wéyal sama liggéey. Waaw, nekkul CNG bi moo ñu tax a jóg wala ñu taxaw fi naan da ngeen ñuy jox CNG for force. Buñ ñu ko liggéey joxee baax na, buñ ñu ko joxul ñun ñu ngi continuer suñu liggéey, ñi ngi jàppale, ñuy continuer jàppale, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que gisoo ministre bi gis Alioune Sarr tamit, nga li nga décidé woon nga dellu si ginnaaw? Ministre bi, est-ce que waxtaan bi waxtaanoo leen ba mu xamal la li fi nekk, nga dem gis Alioune Sarr mu xamal la li fi nekk, nga ne naa bañ a ñaaw ci xale bi, bañ nekk di leen classe, est-ce que loolu amul?
Non, man boo xoolee sama commencement, bi ma defee sama point de presse ak bi ma egsi fii, man mosuma leen sànni xeer. Waaw, parce que li ñuy liggéey dafa rafet, muy si ministre bi, muy Alioune Sarr, ñoom ñëpp seen liggéey daa rafet si làmb. Seen liggéey rafetul woon, kon defe naa ne làmb ji du egsi fii.
Kon est-ce que jar ñu leen di changer? Comme yow jàpp nga ne seen liggéey dafa rafet, comme ni ñu koy waxee rek, kenn du changer équipe buy gagné. Est-ce que kon yow gis nga ne ñooñu war nañ fay jóge?
Non, man moom wax dëgg Yàlla du ma ne nañ fi toog, du ma ne nañ fi jógee. Man yooyu du ma ko wax, man du ma wax si loolu. Parce que defe naa ne nit moom, bu sa àpp jeexee, kenn du na jóge fi. Yow yaay jógeel sa bopp, kenn du la ko wax. Defe naa ne Alioune Sarr, ni ma ko fekkee mu toog, wax dëgg Yàlla mun naa ne mag mag dugg na ko. Tey jii am na leneen lu mu tal. Kon tey jii defe naa ne kooku gaa yaa ngi naan na fi jóge, na fi jóge, moom moo leen gën a yàkkam di jóge fi. Waaw.
Kon yow xam nga ci moom ni bëgg naa bàyyi.
Waaw, Alioune Sarr moom moo la gën a bëgg dem.
Waxtaan ngeen ci?
Non, waxtaan nañu si 100% sax, mais xam nga benn affaire moo si nekk, lépp lépp loo gisee, ñun dañoo yàgg ci àdduna. Mën naa ne dañuy dund ak ay mag, am na fu ñu jaar. Parce que tey jii boo gisee si toogaayam, nga ñëw fekk mu toog, ay doomam yu góor wër ko. Man mun naa ne moroomu doomam laa. Tey jii doomam yooyu yëpp tey jii ñoom fi ne nii lan nañu xool suñu papa, ñu ngi xool nan nañ ko civilé. Kon tey jii làmb nekk na coono coono boo xamante ni Alioune Sarr buñ ko moom jarul sax ñu naan na dem ak na dem, moom dina leen delloo làmb ji si jàmm ak salaam.
Lan la wax ci xeer yi nga xamante ne ñoo ngi ko koy sànni? Parce que moom nee nañ nit bu ubbeeku la, tey nit bu ñeme waxtaan la. Ku dem ci moom dana waxtaan ak moom li nekk ci yow. Est-ce que dem ngeen ba waxtaan ci xeer yi nga xamante ne nit ñi ñoo ngi ko koy sànni, moom nan la koy recevoir, nan la koy dundee?
Waaw, xeer yi kay nit ñi sànni moom, mën naa ne ñooñu koy sànni xeer daa fekk dañoo xamul kan mooy Alioune Sarr. Parce que defe naa ni man am na lu ma jot a xam ci moom tuuti. Waaw, kon jarul sax may toog fi di ko expliquer. Nit la. Te ku baax la. Wax dëgg Yàlla ku jullite la.
Waaw, ko ay mbokkam gërëm la nag. Xam nga loolu dafa jafe. Say mbokk gërëm la. Te Alioune Sarr ay mbokkam dañ kaa gërëm. Tooguma fii di ko di am lu may wax ak wala dugg na fii, parce que man li nekk ci man ak li nekk ci moom rek laa wax.
Dëgg la.
Man noonu la ma nit ñi xamee, man du ma tirise. Waaw, moom daal wax dëgg Yàlla, man loolu laa am si lu may wax ci moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal jàmm quoi. Moom loolu laa ci am.
Mais zoo technique day continuer laaj ba léegi wala?
Waaw, xam nga instant mooy li ma waxoon ci commencement bi rek. Ñun fi ne nii wane na suñu bopp ba pare. Kon léegi fi mu ne lam moo ci des, toog déglu. Waaw, def nañ li ñu waroon def, li ñu waroon seeti seeti nañ ko, message yi ñu waroon lancé lancé nañ ko. Dañuy toog déglu. Toog déglu bi nag, kenn rek nañuy déglu. Muy ministre. Waaw, ministre bi moom nañuy toog déglu. Wax dëgg Yàlla, moom moo yor làmb ji, moom mooy gérer sport bi. Di ko ñaanal tamit li gën ci làmb ji na ko def. Bu mu xool ni diw moo fi gën wala kii moo fi gën, li arrangé làmb ji na def loolu.
D'accord nga ci ñu dem ci fédération?
Waaw, ba tey léegi loolu ñoom la rek. Loolu ñoom.
Yow en personne, d'accord nga ci wala d'accord aussi?
Non, xam nga tey jii état dafa nekk loo xamante ni dafa bëri doole, macha Allah. Tey ñoom bu ñu xoolee ba ne fédération, dañuy dem si fédération. Ñoom bu ñu xoolee ba ne demuñu fédération, duñu dem fédération. Mais ñun mënuñoo ñëw ne leen force dañ koy yóbbu fédération wala ñoonoonu fi fédération du fi am, loolu mënut a nekk.
En tant que président écurie.
Waaw.
En tant que ancien lutteur, yow ban moo la ci gënal, fédération wala CNG bi? Pour yow, yow en personne, ban moo la ci gënal?
Waaw, tey jii booy xool fédération bi mun naa nekk. Waaw, man.
Amul ay conséquences yu ci nekk fédération?
Waaw, fédération bi, xam nga tey jii làmb ji, gars yee nekk fii di wax rek fédération bi mun na nekk, mais laaj na ay affaire rek. Waaw, fédération yombul de. Waaw, yombul quoi. Pour man daal, sama gis-gis, sama xalaat, ñu bàyyee ko nii daal moo gën.
CNG.
Waaw, CNG Waaw, mu continuer nii quoi, sama xalaat man loolu laa gis.
mu continue. Loolu mooy arrangement wu làmb.
Waaw, loolu daal laa gis quoi, sama xalaat.
Parce que jàpp naa ne bu ñu demee fédération, cachet global la ñuy déclaré léegi, amatul cachet sponsoring.
Voilà.
Cachet kii bi, cachet normal ak cachet, maanaam cachet global bi. Bu ñu demee fédération moom ngay déclaré.
Loolu
Yaakaar naa su boobaa dagg yi dina gën a métti de.
Loolu lay problème. Xam nga tey jii ñu ngi naan nañ def fédération, nañ def nii, mais pour man nañ toog xalaat lan mooy arranger làmb. Waaw, parce que ñii naan nañ def fédération, ñii naan bu ñu def fédération, ñii ne naan na fi diw jógee, nañ jël kii. Parce que tey jii benn affaire rek dañuy waxtaan rek tey Yàlla tax. Boo nee Tyson, ñu ne la mënul jiite CNG. Nga ni Yékini, ñu ne mënul jiite CNG. Nga ni Zo Technique, ñu ne mënul jiite CNG. Nga ni Kéba Kanté, ñu ne mënul jiite CNG. Waa léegi kan moo mën a jiite CNG bi, kan?
Te yow gis ngeen ñooñu ñëpp mën nañ ko jiite.
Ñoom ñëpp dañ leen ne kenn mënu ko fi jiite. Boo nee Tyson, ñu ne Tyson xamul làmb. Tyson mënu di geesuwul bëre. Nga ne Kayre, ñu ne Kayre daa yor écurie. Nga ne Zo Technique, ñu ne Zo Technique amul xam-xam.
Ñu ni président écurie la.
Waaw, président écurie la, Zo Technique amul xam-xam. Léegi kan moo war a yor làmb ji ko? Loolu kay man lay laaj Sénégalais, kan moo war a yor làmb ji?
Ah.
Dafa doy waar quoi. Kon moo tax it mbir mi nekk na mbir mu xaw a compliqué trop trop. Moo tax man wax dëgg Yàlla am na yenn yoo xamante ni sax nanguwuma ko ci quoi. Parce que gars yi ni ñuy def nii, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais nañu. Nit munoo wax a wax ba wees doomu aadama, doomu aadama rek nga mën a doon.
Soo nekkee président au CNG bi, est-ce que di nga d'accord ña fay liggéey bañ a am salaire, nekk fa ay nit yoo xamante ne daal dañuy liggéey rek, ñu amuñ salaire, beneen njàmbe moo fa am salaire? Est-ce que loolu looy d'accord la boo nekkoon président?
Loolu moom sama xalaat moom loolu amul fenn. Man dañuy liggéey fii, sama employé yi nga romb si suuf, ku fi weer dee dañ lay fay. Waaw, chaque la 5 dañuy yëkkati seen xaalis jox leen ko. Ku si am soxla si diggante bi te weer bi sori, ñu jox la ko, jiital ko sa salaire. Bu dee ñu dagg ko ci. Lépp lu doomu aadama di liggéey da nga si war a am salaire.
Te buñ la ko dénkoon, ñoom ñëpp danañ am salaire.
Waaw, loolu moom amul sax ma dem te ñëw. Loolu bu ko Yàlla defoon moom ñëpp ay am salaire. Parce que loolu mooy àdduna, parce que nit bu amul salaire fu muy liggéey rek def fa tuuxi doonu. Loolu moom maa ko wax, nit bu amul salaire fu muy liggéey, dina def ay nguuj nguuj ba am fa xaalis boo xamante ni ëpp après dina amal entreprise bi problème. Mais bu xamee salaire bi ne lii laay am chaque mois, non, day doylu ci loolu. Loolu moom maa ko wax quoi.
Ok, loolu yaa ko wax.